Nit buñ ma déggee dinañ xam li may wax. Bi ma jëlee parole, lii laa wax, dama ni leen la xew Sweet Beauté, ñaari nit rek ñoo ko xam ginnaaw Yàlla, Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Amul kenn ku toog ci table kii koo xam ne la fa xew wóor na la. Benn. Deuxièmement, kenn amul yàqin ni Ousmane Sonko li ko ndaw si jiiñ moo ko def. Troisièmement, bu fekkee ne sax defu ko te seq ak ndaw si, est-ce que kenn ci yéen fii mën na waat ni loolu mosu koo def? Kenn waatu. Man leen nag, comme demee na noonu, góor kenn du ko ndatt ci jigéen, bàyyi leen affaire bi mu set. Li ma wax ni góor kenn du ko natt ci jigéen boobu, ku jege Ousmane Sonko wax na ma ko, dama dégg nañ li nga wax. Donc man musuma poser acte bu jëm ci Ousmane Sonko. Adji Sarr ci boppam na ma baal, na ma baal, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, mais lii il faut ma wax ko. Maa ngi jéggalu nag vraiment Adji, ndax sama doom nga, sama lépp nga, ay at a ngi ni ñuy wax te kenn mës koo xam. Mais Sénégal, xam nga, dañ lay sës ba nga da nga lay sës ba sa ginnaaw dal ci miir bi. Adji Sarr ci boppam, bi mu njëkkee dem jàngi, dafa photo classe bi yónnee ma ko, na ma ndax nga bàyyi ma, parce que vraiment da nga maa sonal. Xam nga lu tax loolu mu def ko? Parce que bis bu ne depuis bi ñu xamante ba léegi, mooy bi ma waa bitim réew approché pour livre am, te ci circonstance lañ xamante, bis bu ne li ma koy wax mooy fàtteel Ousmane Sonko, fàtteel Sweet Beauté, defaraatal sa dund, demal jàngi, defal formation, amal liggéey. Chaque jour ma dëkkal ko ci noppam bi, nga xam ne jour bi mu njëkkee jàngi dafa photo classe bi yónnee ma ko. Li may wax ni Ousmane Sonko moom gën a xam, parce que ñoom nguur gi moom H24 ñi ngi sama téléphone ci Pegasus bi. Am na benn agent secret français bu ne ma yow dañ lay surveiller, terroriste yi sax duñ leen surveiller noonu. Donc li may wax ni Ousmane Sonko xam na ko bu baax. Donc nag comme xam na ko, na wax ak ay nitam, na leen man mosuma, sama yoon mosul nekk ci seen affaire. Xam nga lu tax, Mohamed? Man liñ ko jiiñ dañ ma koo jiiñ, ma xam ni mu mettee.
Absolument.
Donc ni ma ko ci défendre, livre bi dama cee bind benn chapitre, cette affaire Ousmane Sonko Adji Sarr qui fait l'affaire de Macky Sall. Chapitre boobu indil ma coow lu dul jeex, te boobu Macky Sall moo nekk ci nguur gi de, nekk sama grand frère. Ousmane Sonko nekk ak moom ci coow. Ma ni cette affaire qui fait l'affaire de Macky Sall, défendre ko ci chapitre boobu, livre bi boobu lii lépp xewul. Kon xam nga duma dem naan nañ ko saaga ci affaire Adji Sarr. Et puis man affaire góor ak jigéen dama ko dépassé. Xam nga Sénégal rek ngay gis ñu jël tout un débat public teg ko ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, góor jigéen. Sénégal rek ngay gis nit ñi xëy suba ba ngoon di lijjanti kan moo tëdd ak kan. Nañu bàyyi loolu Sénégal, nañ dépassé loolu. C'est-à-dire que suñu débat politique bi c'est tellement pauvre. Boo génnee ci yeneen réew yi, Mohamed, nga gis li fay xew, nit ñi enjeu yi ñuy wax ak fi ñu toll. Nga ñëw Sénégal, Sénégal seen wax yépp mi ngi tourné ci awra, na ma Yàlla baal, mais c'est un pays traumatisé ngir Yàlla. Mais leneen am na ci àdduna bi, yaa ngi dégg, ñi ngi ci monde digital, ñi ngi ci intelligence artificielle, ñi ngi ci économie numérique. Maanaam àdduna bi mi ngi dox, mi ngi daw, nit ñaa ngi dem seen yoon. Fàtte leen ngir Yàlla diggante nit ñi ak nit ñi. Ok Mohamed, donc je tenais à ce que leeral loolu.
Très bien.
Man li désamorcé dëgg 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 affaire Ousmane Sonko, ah, temps ci daan wax ci yenn cercle yi, man ci laa bokk.
Très bien.
Parce que damaa jàpp ni nit warul juger nit, te Yàlla rek moo xam. Yaa ngi dégg? Te dafa am foo xam ne nii fa la nit war a yem ci digganteem ak nit. Te li may wax ni man Yàlla laa ko séddeel. Te li may wax ni Ousmane Sonko moo ko gën a xam. Parce que li ma fi nettali yëpp, li ma fi wax yëpp, moom xam na ko, te xam na ni noonu la demee. Donc faaw mu wax ak ay nitam.
Très bien.
Wax leen ni man nekkuma ci ay complot ci moom contre ay Adji Sarr. Ok.
Alors Cheikh, Loolu su passé, c'est vrai que ne leeral nga lu bari bari, et pourtant tous les jours les médias entre guillemets pro-Pastef vous accusent de financer des fois ceux qui insultent les nouvelles autorités. Et sax am na ci yenn ci ay audio yu génn yi nga xam ne sax ñu ngi wax ne audio yooyu da lay incriminer. Loolu loo ciy tontu?
Li ma ciy tontu lu leer la. Li ñuy wax financement mooy benn RIA, envoi RIA nañu génne. Envoi boobu, boo ko xoolee rek, Mohamed, da ngay xam ni lépp c'est faux. Ci kaw RIA bi dañ ni Espagne la jógee, Madrid. Ci suuf ñu ni ki koy yónnee mi ngi jógee Bourg-en-Bresse. Bourg-en-Bresse benn dëkk bu nekk France la. Ci suuf ñu ni ki koy yónnee, man Cheikh Yérim Seck maa ngi liggéey ci nettoyage ak ménage, maanaam ci entretien, maanaam man damay kuy raxas. Contre ma ñiy raxas nag, vraiment respecté naa trop ñiy raxas, mais man nag sama liggéey du raxas, tu comprends? Donc dañu jël benn RIA jàmbur boo xam ne Espagne lañ ko defe woon, ñu changé sama tur, changé dëkk bi, def ko Bourg-en-Bresse, alors que man Bourg-en-Bresse mosuma faa dem sama dund. Man Paris laay liggéeyee, Lyon la samay doom dëkk, xaw ma fuy Bourg-en-Bresse, mosuma fa dem. Da nga wax bi? Donc RIA bi ñu wax ni moo yónnee affaire bi, Madrid la nekk. Ba pare comme xam nga rek, booy trafiqué da ngay juum. Changé ñu boobu, ñu ñëw changé ci suuf, du def fa Bourg-en-Bresse pour bu jàpp ni affaire bi France la jógee. Ba pare wax ni man mi koy yónnee nettoyage ak entretien laa liggéey, te liggéeyu ma loolu nag. Donc mais loolu nag, Mouhamed, envoi boobu moom, loolu moom du ma ko bàyyi, parce que fi mu toll nii maa ngi recensé ñëpp ñi ci wax, ñi ci wax ñëpp naa leen porter plainte, te du ma leen porter plainte Sénégal parce que day neex ci ñoom. Xam nga la wax, dama je vais leur compliquer la vie, comprendre? Dama leen di porter plainte foo xam ne nii ku ci duggati Europe wala feneen da nga réccu loo doon waxe ci loolu. Loolu moom Mohamed, mooy loo xam ne moom du ma ko bàyyi.
Très bien.
Leneen li ci des mooy audio yi. Audio yi, Adamo moo dugal audio yi, mais man audio yi laa xamul lan moo ci nekk. Nga wax ak nit na ko maa ngi ci aéroport bi, maa ngi jógee France di dem Allemagne, su ma ñëwee dañ toog dugg ci détails yi. Loolu lan moo ci nekk, Mohamed? Heureusement man léegi audio yoo xam ni gisoo ma jëw nit, gisoo ma saaga nit, gisoo ma complot nit, yaa ngi dégg?
Waaw.
Audio yooyu, mais nit ñi kon bu ñu gisoon audio yoo xam ne damay jëw wala damay saaga wala damay wax lu bon, xanaa kon Sénégal day toj. Mais Mohamed, audio yoo xam ne nii bu ma du ñëwee ñu dugg ci détails yi rek, gars yi di ci def ay plateau pendant une semaine. Te Adamo moom, Adamo moom, sama wasila Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ni kilifa du xuloo, mais soxla na ku ko xulool. Kilifa du saaga, mais soxla na ku ko saagaal. Ba da ngay gis ñoo xam dañuy jóg di ma saaga, di ma attaqué, te seq ma ak ñoom dara. Mais loolu ku ma ko def damay fay Adamo mu fayul ma. Loolu rek la, loolu rek lañ seq. Seq ñu leneen man ak moom. Loolu rek la. C'est-à-dire que am na ñoo xam dañ may saaga te sequma ak ñoom dara. Comme man mënumaa saaga wala bokk attaqué nañ ma te man mënuma leen tontu parce que jàpp naa ne waruma tontonte ak ñoom, ma fay Adamo mu tontul ma. Loolu rek la, loolu kese la.
D'accord.
Jeex na tàkk. Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko nag, comme mosuma, attends, comme Ousmane Sonko mosuma saaga, mais mosuma koo saaga, yaa ngi dégg? Moom ñaari yoon yi ma attaqué yëpp daf ma attaqué, ma tontu ko. Donc mosuma koo saaga, mosuma koo saagalu. Ba pare Mohamed, billahi lazi la ilaha illa huwa, barke Cheikh Ibrahima Niass, ah, man duma saaga, duma saagalu. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la, waaw.
Duma saaga, duma saagalu. Ba pare Mohamed, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ibrahima Niass, man duma jëw. Non, franchement, dama, c'est-à-dire que man li may wax dama koy wax ci, dama naan ko tëll ci penc bi ñëpp gis ko. Li ma lay wax nii, damay Sénégal, dama leen di jël, dama leen di wax ay nit, ngeen laaj leen ban façon la, parce que ñooñu xam nañ. Laaj leen Pape Ngagne Ndiaye, parce que est-ce que man damay jëw wala damay complot? Laaj leen Matar Diop suba teel, est-ce que man damay jëw wala damay complot? Laaj leen Badara Gadiaga, est-ce que man Cheikh Yérim Seck damay jëw wala damay complot? Yéen waa Pastef sax, bu leen neexee laaj leen Astou Dione ba xam man Cheikh Yérim Seck nit kuy jëw laa wala nit kuy complot wala nit ku bon. Mohamed, man li ma dal yépp, lu ma dal ci àdduna, xam nga lan moo ko teg? Ah, Xol bu rafet, xol bu rafet. Lu ma dal ci àdduna, xol bu rafet ma ko def. Man dama day, man dama baax ba dof. Xam nga ñu bari ñu ngi daan ma, par exemple, lu tax ngay wax ak Adamo? Ah, man façon nit boobu laa, noonu la ma Yàlla bindee. C'est-à-dire man ku ma gis dama lay teg def ni sama bopp.
Absolument.
Moo tax sama dund yëpp ay déception la. Sama dund yëpp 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 ay déception la. Mais nag garaaw la. Mais nag léegi dama bëgg laaj imam yi, imam Amadou Makhtar Kanté, parce que dama lay laaj audio bu nit yónnee nit audio, nit kooku génne audio yi, kan lañu war a sikk? Ki yónnee audio bi wala ki génne audio bi? Parce que Mohamed, il faut ñu xam loolu, c'est important.
Important.
Parce que nag est-ce que suñu société bi dañu war a nekk société nit wala nekk société bàyyi ma? Parce que bu fekkee dañu war a nekk société nit, mooy nit ak nit dañu war a wax dëgg la du dëgg?
Dëgg la.
Bu fekkee dañu war a nekk société nit, mooy secret ak confidentialité mooy société nit. Man boog ni ma jàppee société humaine. Livre bi, Mohamed, livre bi.